Jooyatuma yaay ndax Fatou Guewel, Asan jooyatuma baay ndax Fatou Guewel Juufe. Man jooyatuma yaay ndax Fatou Guewel, Asan jooyatuma baay ndax Fatou Guewel Juufe. Yaayi Xuja Cuun mooy Fatou Guewel, Maami Fallu Njaay mooy Fatou Guewel Juufe. Yaayi Badi Gay mooy Fatou Guewel, Maami Jaane Mbeng mooy Fatou Guewel Juufe. Yaayi Mama Sadio mooy Fatou Guewel, yaayi Bali Gay mooy Fatou Guewel Juufe. Fatou Ndelo Wade mooy Fatou Guewel, magi mami su mooy Fatou Guewel Juufe. Amoo ki ñaan ko reedi woo yow Fatou Guewel, yaayu bali caatu yaay Fatou Guewel Juufe. Way naa la doomu yaayu Maam Ngoone Juufe, doomu yaayu Samba Joomin dippe Maam Samben Xal Mbay. Yaayu bali gay yoo jaat ku la yónni yool. Soxna Bali mu taxa amoo ki ñaan gore di woo caat. Doomu yaay Maliko ma teel a reer taalu be noorey ne am kara yomb na waaye ndombala ko jafe. Yaay Sadio sa yaay Ousseynou jooyul yaay, Assane jooyul yaay, Fatou baay moo doy baayam, Fatou noonu di pee maamam. Li ma xam ci yow mooy jële ju nekk te la maando bëgg Sëriñ Bamba ba mu jeex. Fatou Guewel Diouf am na yërmande. Mami Fallu Njaay, Mami Jaane Mbeng, way naa la rakk Mortala Diouf yaay Sadio yaayam. Yetuma yaay ndax Fatou Guewel, Fatou Mbacke Kara mooy Fatou Guewel Diouf. Mu tay seri ndey jaañ rakk Fatou Guewel, bay jaane Diouf rakk tey ma di la jiine. Yaay Mama Sadio mooy Fatou Guewel, yaay Bali Bousso mooy Fatou Guewel Diouf. Man way naa la doomu yaay Maam Ngoone Diouf, yaay Marème Ndiaye ak Yacine Bob, yaay Ndeye Mati laay wayal.
Tey moom bi mooy suñu coup de cœur. Ah, Ousseynou ak Assane, jooyatuma bàyyi ndax Fatou Guewel, jooyatuma yaay ndax Fatou Guewel. Et puis da nga koy dégg benn yoon mu nekk sa bopp. Defe naa lii mooy woy. Kontaan nañu ci seen teewaay tey ci Yeewu Leen bi, di leen gërëm. Lii defe naa du guléet. Mën woy gi yàgg na ci yéen, parce que da ngeen bokk ci famille yu artiste. Wax naa ko sànq, lu bëri ci ay woy yu ñu bëgg lool ci Fatou Guewel, bokk ngeen ci fent gi, bokk ngeen ci woy yi. Donc carrière bi dafa yàgg.
Dëgg la.
Waaw, lu yàgg la. Ñu bàyyi leen ngeen nuyu ak suñu xarit yi seetaan.
Dëgg la. Waaye Pape Cheikh, nuyu nañ leen tey. Seex yàlla yee ñëw rek ziar si leen.
Kese.
Dama ne ni Yàlla ni Seydina Mohamed di nangoo aj gi, Yàlla na nangoo noonu télé bi noonu.
Amin, amin waay, amin.
Te ne àjjuma mel ci bés yi, yéen it Yàlla ngeen mel noonu
Amin.
Seen biiri morom barke sëñ Fall.
ci mboole ci seeni biiri moroom.
Amin.
Te lu ngeen ragal it
Léegi bisu bisu mu ngi may laaj depuis sànq naan ma kan moo ci Ousseyn, kan moo ci Assane.
Man maay Assane.
man maay Ousseynou. Ousseynou moo gën a jantal.
Assane a ngi nii bisu. Ah, da ngaa jooy, maa ngi nii de, barke Baam Seera Fall.
Yow de, bu la fi monsieur si fekkee nga may laaj ndax damaa jooy.
Nga ne
Kon yow yaa ko ca biisu.
Kon wax na dëgg, wax na dëgg, wax na dëgg, ah, wax na.
Assane da nee daa jooy ca biisu.
Waaw.
Ba ngoone jàpp ko.
Monsieur si da lay damm de.
Kama jooyee nga ne kama jooyee nga ne dama ne ko lan la da ngaa jooyam déet, waaye kama jooy ba pare kay nga ne ngoon.
Moom dafa jooy, dafa jooy sax de.
Mais bu jooyee ba def ko deuxième tamit
Kese ak am fit.
Kon biisu dafa jooy nga jooy.
Ay tam ñii bàyyi leen de xew.
rek. Mën naa ne de, mën naa ne de, bu ma dem am fa gel mu
Xamuñu sax lan moo am fii.
Waa Pape Cheikh. Pape Cheikh.
Léegi way bi dafa nar a bokk ci album bu ngeen di préparer.
Waaw.
D'accord, est-ce que mën ngeen ñu expliquer tuuti liggéey bi naka la demee? Est-ce que yomb na bokk ci groupe ba pare di defaale sa carrière bopp? Loolu defe naa yombul de.
Déedéet.
Waaw Pape, loolu boo ko gisee ñun dañuy atelier mémoire.
Dëgg la.
Man ak aussi dañuy def atelier mémoire, dañuy liggéey ci sunu xel.
Waaw, moo tax xam nga seen mémoire dafa atténué nii.
Te du ñu yor instrument, du ñu yor dara, dañuy expliquer noonu rek, wax seeni wax teg kale.
Waaw. Ah.
Bu ñu jëlee sunu kees gi nag bongo bi, bu ñu toogee bu ci waxtaanee 30 minutes rek, loolu nu bëggoon dañ ci am dara.
Waaw, loolu moom xam naa ko moom.
Moo tax sunu affaire day gaaw ci côté boobu.
Te
Bu xawee wéet rek dañuy def dara.
fen da ngeen mën fent en fait. Fu ngeen ko jàngee?
Waaw, dañuy gëstu, dañuy gëstu rek.
D'accord.
Ñun suñu maama nu yar.
Waaw.
Ñun lépp lu ñu def ci Faatu rek, Faatoo ko def ci ñun.
Waaw.
Ndeysaan.
Ndaxte sam papa yaayam moom lañ tudde Faatu. Te ñun sunu yaay dafa teel a gaañu, ñun mère boobu moo nu yar, màggat mu am 100 at.
Ah, sab.
Maam Ndiaye
Mooy turandoo Faatu. Kooku moo nu yar ñun ak Faatu. Faatu di nu yalwaanal, di nu toppatoo. Xam nga maag sa waay nag moom danoo xawoon a kii yooyu. Mooy
te ñuy xeex rek ma escanté ko.
dañuy escantan.
Fatou jooy man
Mais ku ci mënoon ci yéen ñaar?
Asana man ba tey.
maa mës a man ba léegi, maa ko mën ci lépp.
Yaa daan faj booy bi quoi.
Waaye ci aar bi moom maay man defe naa.
Mbaadu.
Day soob rek
Dafa am loo xam ni tam man dama leen ko xamee muy bongo.
Waaw.
lu neex.
C'est-à-dire fii Sénégal xew yu riche yëpp wala jotaay yu riche yëpp, yenn saa yi ngeen ñëw ak seen bongo, bu seexu yàlla yi taxawee ba ni der rek ñëpp kontaan. Yéen a ngi ci yooyu ba tey.
Dëgg la.
Waaw, yooyu duñ ci jóg.
Mais Pape, gis nga lii bi ñu koy commencé, danoo xëy rek, xam nga man dama doon nit koo xam ne damay xëy di chercher nit. Dama xëy rek ma ne Assane, xaar ma ma ñëw am lu ma wax ak Fatou.
Waaw.
Ñëw rek tàllal ko loxo yi ne ko dama bëgg nga ñaanal ma, damaa bëgg a def kaset. Xam nga man ak sama fit Karbala nan ma tudde.
Waaw.
Karbala.
Gaynde
Waaw. Ma ñëw rek na ko ñaanal ma, damaa bëgg a def kaset. Mu ne ma kaset? Ma ne ko waaw. Ma ne ko yow boo ma ñaanalee ma def kaset, damay am kaset. Mu ne ma ma ñaanal la, tàllal loxo yi. Ma tàllal loxo yi, mu ñaanal ma. Ci ngoon si laa toog rek ay 5 heures rek, sama benn gaañ na ma mais Ouzin, ma ne ko ah, mu ne ma waaw doo ñëw kër ga. Ma ne ko yow lu may ñëwee kër ga, xanaa dangaa namati bongo yi, sama waay la nag, sama xarit muy waagaan seen doon ku baax ñu yàgg.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Suñu way yi ni way yëpp yi ci sax ñoo ko fentandoo ñu nag moom ci atelier am.
Moom moo ciy jàpp. Très bien, très bien.
Mu woo ma ne ma Ouzin, ma ne ko ah, mu ne ma sëñ Fallou nga woy de, sëñ Fallou boo ko woyee da nga koy génne kaset.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Ma ne ko loolu de li nga wax dëgg la, mais waagaan man aw ma xaalis. Mu ne nga fii, mu ne ma fi nga toog dinaa la may 5 millions nga commencé.
Macha Allah.
Ma xam ne fi ma toog ma ne sama yaram daw, ma xalaat li ma Faatu ñaanal ci bés bi ñu may defal
Ndeysaan.
Loolu am.
Waaw.
li, kon lépp Faatu la.
Wallaay, moom
Loolu
Te xam nga rakk day topp
mooy seen yaay.
moo tax ngeen woy ko noonu parce que.
ci mag. Moo tax bi ñu duggee studio di woy woy yëpp ba yëpp mat, ma ne Assane, mu ne ma ne ko des na benn woy, ndax Paul bi doon clavier Viviane
Paris.
dama maye benn morceau
daf nu mës a woo néegam, mu ne nu lii dama bëgg artistes yëpp dama bëgg ñu woy ci, mais ku ma woo doo ci woy.
doo ci woy.
Est-ce que mën ngeen ci woy Faatu Géwél nag? Laa bëgg ngeen xalaat ci.
Moo gée son bi, Paul moo gée
Ndeysaan.
Ci laa ne Assane loolu da woy la. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko dama naan la jooyatuma yaay ndax Faatu Géwél. Nga ne ma Ouzin jooyatuma baay ndax Faatu Géwél Juuf.
Ndeysaan.
Xam nga loolu rek woy la ñu
waxtaan ci quoi, pelloo ko
Loolu wallaay, wallaay.
pelloo. Waaye balaa daraa xew yéen it dañ leen di nuyu.
loolu la tombel quoi.
Lu dëgg. Am ite baax na lool ci doomu Aadama, woo naa la.
Ay waay ite baax na lool ci doomu Aadama, woo naa la.
Pape Cheikh bu la fayee baax na, bu la fayul baax na, nuyool bur Yàlla fay la.
Ay waay si ñaaña loola ndambe de
Nuy na la, am ite baax na lool ci doomu Aadama. Pape Cheikh
way naa la si ñaaña loola ndambe de
ndama ngi ci réew mi, ite baax na lool ci doomu Aadama waa Sénégal.
way naa la si ñaaña loola ndambe de.
Naa la Pape Cheikh langal naa la doomi buur du réer du daw day daago.
Langal naa la man de langal naa la doomi buur du réer du daw day daago.
Bilay waagaan seen parisol ma su naaj wi tàngatee ker ma.
Eh waay.
Bàyyi Seex Bamba seen langal naa la.
Way way naa la man de langal naa la. Maam ay safal ma ca ngor ga yaa jabaax la.
Bilay mbayam yaay parisol ma su naaj wi tàngatee ker ma.
Ah ah.
Mbayam yaa jaay xam nga ne langal naa la.
Way way naa la Pape Cheikh langal naa la doomi bu duwee du daw day daagu.
Asan bi du ñëwee da nga jooy ci biisu biisu jooy nga jooy pap doomi bu du daw day daago.
Yéen tam atténuer.
Ay xuloo ba jate gaaña amul baax la biisu ma ca ngor ga
Lu xew dëkk ñu fi.
Langal naa la.
Ndeysaan uyul uyul Alfi. Dañu mën fent. Léegi ñu ngi laajte tam ci groupe Sopp Noreyni, Ousseynou wala Assane moo ci Alla Seck.
Man la ma ne eyu si yaa man gan rey gilem rey xaban xorome ginaar laalom xare jaarama yow.
Xooñ mbaa xooñ mbaa macaat.
Ah.
Macaat mbaa xooñ.
Moom.
Saraxti ndongali xooñ mbaa macaat.
Ah.
Yaxub saf safal.
Waaw.
Mbaa taatu bool sanday nga sarax ma ko.
Loolu nag mënu leen koo xam tant que Fatou Guewel génnewul album bi nga xamante ni moo ngi koy préparé. Balaa ngeen di dem ngeen wax ñu projet yi lan la, lan mooy seen ay projet, Ousseynou ak Assane seexu yàlla yi.
Ñun suñu projet xam nga mooy lan? Dafa am ci ku nu topp. Te ki nu topp dafa jara topp. Muy mag ju baax. Muy Fatou Guewel, dañuy ñaan projet am jëm ca kanam.
Amin waay, amin.
Topp ci ginnaaw.
Ak yéen ñii. Ngeen xam ne yéen a nun njëkk a dalal.
Amin waay, amin waay. Ndeysaan.
Te ndeysaan ku dul wax sa mbaaxuk nit doo wax mbaaxuk keneen.
Dëgg la, dëgg la.
Yéen da ngeen a baax. Yal na leen yàlla gën a seen projet gën a dox. Ak projet Fatou Guewel ñu topp ci.
Amin. Amin waay, amin waay, amin waay, uy loolu.
Du dëgg. Ndax mag day jiitu rek rakk topp ca.
Wallaay kese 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 kese.
Yal na yàlla yaatal lépp. Du dëgg.
Borom ma ne seexu ndigal faale yaa di gay leexal ko ibnu baay góor faal sëriñu Baay Faal yaa
Baay Faal yi. Pap ki gaynde rey mu dee ki dégg gaynde faf dee.
waaw waaw
Ku ci gën a ragal dee Baay Faal yi yéen laa koy laaje.
yoonu muriidu laaye
Yéena ma wayloo.
soppe Xaadimu Rasuul lislaam gaay ànd ak moome
Seexu ndigal faale yaa di gaynde xel koom.
waaw walaay
Ibnu baayu góor way leen sëriñu Baay Faal yaa.
Pape Cheikh ci gaynde rey mu dee
Ki dégg gaynde far dee. Ku ci gën a ragal dee Baay Faal yéen laa koy laaje.
Ndeysaan. Jërëjëf Ousseynou, jërëjëf Assane, seexu yàlla yaa ngoog. Donc album bi dina génn xam naa fan yi ñu woy lu neex jagleel ko Fatou Guewel. Ñun en tout cas ñu ngi leen di gërëm ci ni ngeen fi jaaree tey seet suñu pour présenter téléspectateurs yi vidéo bu bees bi nga xam ne ni moom ngeen doog a génne jagleel ko Fatou Guewel. Kontaan nañu.
Mais Pape Cheikh, pardon, bu ma ñëwee ba fii il faut que ma nuyu sama ay nit.
Waaw.
Ndax ku ci mel ni commissaire lay. Lu Fatou Guewel clip ma sol ko commissaire lay bu parcelle moomu ko xottil moomu ko ñawal. Ba ci lii ma sol.
Ndeysaan. Macha allah.
Ak ku ci mel ni maam Aïssa Fall séeri Cheikh Ba. Ak ku ci mel ni Ndeye Diop Sarr séeri Ousmane Seck. Ak ku ci mel ni Nadura Sanoor Penda Wade maa jow xari Fall fa bintu Ndene Ndiaye mi ci yoonu Sokone.
Maa jaw xari Fall ci yoonu Sokone.
Kooku daf maa yàgg a bëgg, kooku maa ko présenté Fatou Guewel.
Ndeysaan.
Barke Serigne Saliou Mbacke. Te wax sa mbaaxu waaye maa ko woy ci àdduna ko jàpp du wàññi ci sa mbaax dara.
Ci yàlla du wàññi ci sa mbaax. Dëgg la.
Di nuyu waa Sénégal gépp, di nuyu sama mbokku Baye Fall yépp. Di leen wax ne Ousseynou ak Assane ñu ngi ñëw. Damaa bëgg waa réew mi yépp jóg jàppale leen.
Incha allah.
Ndax fii ku lu jàppale rek nga dem. Barke Serigne Saliou Mbacke, loolu doo nga fi ne.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Dëgg la waaye.
Jërëjëf waa Sénégal.
Jeex na, kontaan nañu.
Di wax ne nag Macky Sall moom tamit dernier lanam lu mu doon def marche. Man ak Ousseynou mii danoo ànd
Waaw waaw, loolu lu jar a wax la.
Waaw waaw.
ak Biye Mbaye ba Sandaga mu gis jéem yi daw.
Non, Bouba Ndour daf may toog.
Te booba jamonoy Ablaye Wade.
Ma taxaw man ak
Yàgg na. Waaw
Seex yee ko jàppale woon.
Ousseynou.
waaw waaw.
Talla Diagne boole noonu moom daa dégg.
Maanaam leen seex puus leen mu jàll.
Puus leen mu jàll. Ndeysaan.
Ñu jiitu jiitu jéem yi topp sanu ginnaaw.
Na jàppale seex yi.
Ousseynou ne ma lii garaaw na, ma ne ko garaaw na waaye nan jëngu rek way way kenn du ci dóor ni.
Macha allah. Wallaahi.
Ñu way ci fulla jiital ko ba kër sëñ ba mu yëkkati xaalis bu bari jox ñu ñu ñaanal ko ne ko Macky yàlla nga nekk président
Amin.
Ndeysaan.
ci barke Serigne Fallou.
Nekk na ko.
Ndeysaan.
Nekk na ko, damaa bëgg nag Seex yaa ngi nii rek, tàllal
Mu ñëw indil seex yi. Fatou Guewel ñu ngi nii di ko xaar boobu ba léegi, te xam naa boobu xale fattu rek.
Da ngeen wax Fatou Guewel mu yóbbu leen ci moom ndax xaritam la.
Dëgg la. Waaw, bu ko waxee Marème, xam naa luy gaaw la moom.
Kese.
Day rey gileem, rey xàbban xorom.
Jeex na, jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf Ousseynou, jërëjëf Assane Seexu.